Bi mu àndal bépp, di nuyu mboolem chef de service yëpp, bàyyiwuñ kenn ci waxtaan bi, di ko rafetlu bu baax a baax ci ni mu ko doxalee ak yitte ji mu ko jox. Di dugg rek ci biir wax ji, ndax daanaka liy dégg moom ñëpp déggandoo nañ ko ci wet yi nga xam ne la ci ëpp def nañ ko, wet yi nga xam ne am na lu des fii ak màggal li ci des bëriwul. Kon ñooñu yokk seen yitte, gën a góorgóorlu ci li ñuy def ba dara bañ cee yeex fii ak màggal gi. Di nuyu bu baax ñi fi teew ñëpp, tàmbalee ci gouverneur ak préfet ak sous-préfet ak chef de service yi, bàyyi kenn ci barab yu bokkut yi. Di gërëmaat Aly Ngouille Ndiaye ci taxawaayam ci liggéey bi bañ ko tàmbalee ba léegi. Di ko yóbbante nuyoo ci président Macky Sall bi nga xam ne moom la fi teewal. Di des ci wax ji rek du gudd, ndax jataay bi nu mu tudd évaluation mooy di natt xool lu ci ne fa mu toll. Kon liñ ci mën a jàpp rek ci loo xam ne warees na ci gën a soññee mooy wàllu taataa yi, moom bokk na ci li gën a jàpp. Loolu moom faw ñu yóbbante la ci ministère bi ko yor, mu gën cee góorgóor def ci yitte, ndax mën naa ne mbedd yi ëpp ci dugg biir Touba kenn mënu faa jaar, mooy lu mel ne mbeddum Jaayatu Mawa di yoonu Juba Kebe, yoonu mag bi jëm Touba jëm Mbàkke itam, boo xasee weesu Darou Manane foofu it gis ngeen oto yi ni ñuy teggee, nga xam ne màggal gi ak circulation bi moom kenn mënu faa jaar. Yoonu Touba Belel itam xam ngeen ni mu demee ak yeneen yoon yi ci des yooyu. Kon comme réseau assainissement bi àggu fa, faw ñu def ci pexe, ndax pexe mi li ministre bi sax wax dëgg la, ndax waaye bu ñu xaaree ba màggal gi dugg te manqué ko ci diggante bi day gën a indi problème, ndax ñun ñi fi xëy di jaar léeg-léeg mën ngaa départ fii bala ngaa génn dëkk bi am fi fanweeri minute te waa dëkk bi rek a fi ne. Kon loolu faw moom mu gën cee def yitte, faw mu gën cee def yitte, ñu ngi ko ci soññ, ndax màggal gi it day xew-xew bu rëy boo xam ne kenn waru ko woyofal wala nga négliger ko, ndax Serigne Touba toll noonu ci réew mi, màggal gi it am dayoo boobu. Bu dul woon nag li muy dugal ci réew mi ci koom-koom, muy xayma yu wóor yoo xam ne waxuma la muy feet boo xam ne day indi pertement ci réew mi, waaye njëriñ lay indi réew mi. Bu tolloo lépp itam nit ñi fi daje rek ngir ngëm-ngëm te dëkk ci réew mi. Kon loolu waris na ko gën a joxaat yitte, mu bañ a nekk rek réunion yoo xam ne daje rek lay doon te dara du ci juddoo, ndax loolu baaxut. Kon ñi ñuy yebal itam war nañuy gën a bàyyi xel ci seen kilifa yi leen yónni, ndax li ci ëpp ci ndaje yi tama seetlu ko mooy ñiy teew duñ mën a jël benn décision. Daanaka boo waxee danañ ko jot te buñ dellusiwaatee ne ñi ngi digloo. Kon loolu itam faaw ñu sóoraale ko, gën ko bàyyi xel. Kon wàllu ndox mi itam daaw ministre bi ko yoroon defoon na ci ñeenti forage, ren ji itam def nañ ñaari forage. Kon loolu lu baax la, ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm. Waaye kon maa ngi koy yóbbantewaat ministre Aly Ngouille Ndiaye, waxtaan naa ci moom léegi. Mooy li ëpp solo mooy réseau bi, ndax réseau bi dafa yàqu ci biir Touba, ndax am na ci yoo xam ne 1960 la fi nekkoon ba nëgë ni nga xam ne li ëpp ci ndox mi day delluwaat ci suuf. Te ndox mi nag xam ngeen li ci xew, ndax ndegam dëkk bi du fay ndox, loolu moo ci indi jafe-jafe. Waaye forage yi fi nekk ci ñi xayma wax nañ ne mën naa yor Touba, ndax ci ginnaaw amoon na lu juróom forage yu panne, waaye ñoom bi ñu ko yëgee fexe nañ ba forage yëpp ngi dox fi mu toll nii, benn forage panut. Kon wenn forage ci benn dëkk bu dëkk bu mënta am ndox, kon am na lu ko indi. Loolu nag yaakaar naa laaj na xalaat yu xóot yoo xam ne ministre bi wax na ko, ki yor jiite ma rahmati wax na ko, xalaat yi nga xam ne bu ko ci defee dana doon njëriñu ñëpp, ndax bu fekkee at mu jot ñu jën bënn ñaari forage wala ñetti forage te ndox mi du sotti ko ci suuf it amul njëriñ.
Te ñoom itam liñ ci def bari na, liñ ci def ci at mu jot daaw rek def nañ ci lu ba 2 milliards, ren jii itam def nañ ci lu bari. Kon bu fekkente ne saafara yi lay jafe-jafe ba dëgg du am njëriñ. Kon loolu ñu ngi koy fàttali bu baax. La ci des it moom waa Senelec moom daaw jéeg dañoo sàkkoon ñoom booba 100 kilomètre sax lañ sàkkoon ngir bëggoon ñu yokk ko, waaye booba fekk ne courant bi ci dëkk bi dafa demoon ba néew doole. Bi ko directeur Senelec yëgee, ren Yàlla def na mooy ministre énergie, mu defoon ci yitte jottali ko président, ñu def ci taxawaay ba def ci xaalis lu mat 4 milliards ba courant bi ci wàllu qualité bi moo amatul problème. Ndax booba li ñu waxoon mooy buñ dee continuer di yokk courant bi te àndut ak li mu war a àndal, dana mujj ku taal sa courant yi dootu la amal njëriñ. Ren jii nag kon xëy na yokkuñ ko ci wàllu ay poto, waaye yokk nañ ko ci li fi newoon ci courant daaw, yokk nañ ko ba mat ñaar. Loolu nag kon yitte la ak taxawaay. Kon ñu ngi leen di sant ci loolu, di leen ci gërëm. Yeneen fànn yi ci des yëpp itam, li ci des ministère bi dana ko topp ndax xam na ko. Kon assainissement bi daal moom ak réseau bi ñu ngi leen ci fàttali, ndax déwén màggal gi ku ne xam ne da dugg ci biir nawet te mbedd yi xam ngeen ni mu demee, boobaa kon dana gën a métti. Ndax boo arrière màggal gi 20 at ci ginnaaw, nekkoon na ci biir nawet, waaye boo Tuubaa melagutoon ndax tabax yi bëriwut, boobu suuf si da koy naan. Lu tabax yi gën a bari, tali yi gën a bari, mu gën a compliqué ci wàllu fi ndox mi jaar, ndax du seete. Kon loolu itam ñu bàyyi ko xel. Wàllu ko tëli itam Serigne Ousmane wax na ko, ñoom nag dis leen koy jéggal, ndax li tax ñu leen koy jéggal leeral nañ ni mu demee, ndax xëy na ñañ jox liggéey ak fi mu war a jaar moo xawoon a indi li yeex-yeex ba, waaye ñoom at yëpp nag wax dëgg mosuñu am benn jafe-jafe. Kon bu ci yeex-yeex amee te xëy na noonu la demee, kon dis leen koy jéggal, ndax nit itam du caage ne mat moom Yàlla rek ko def. Waaye nag tëli yi nga xam ne nattoon nañ ko, yéen ñi jëm ci ay dëkk kilifa yu jege Touba yoo xam ne daanaka biir Touba la, wala ay quartier yoo xam ne moo doonoon priorité ci programme bi, ndax am na ci quartier yoo xam ne bu xasee taw kenn dootu fa mën a jaar te mbooloo mu baree fay jëm, mooy quartier yu sori yi. Loolu bokk na ci li ñu waxoon ne mooy li jiitu. Kon loolu itam ñu leen ci soññaat bu màggal gi jàllee ba xëy na loolu ñu war a def àgg, ñu fexe ba gën cee def yitte mu àgg. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Bala maa jeexal nag, danaa jox Serigne Mouhamadou Lo Ngabou mu wax ci turu ñi nga xam ne ñooy majlisu suura bi. Bu ko defee mu jot li ci ay kàddu, ndax jataay bi itam jataay la boo xam ne bokku ko rek jataay bi ñu war a santante, ndax bala ngaa sant day fekk nga xool fa yëf yi toll ba muy jeex nga door a wax, waaye li ci ëpp daal def nañ ci yitte, def nañ ci farlu. Kon li ci des itam ñi ngi xaar fii ñaari fan ñett, xëy na Yàlla def ci tawfeex ba mu àgg. Waa ONAS itam ñu ngi leen di soññ, ndax dama koo fàtte, ndax ñoom wax nañ ko fii léegi, ñu gën a def yitte, ndax màggal Tuubaa kenn waru cee def dara di ko wàññi. Lu mu xat-xat rek màggal gee toll noonu, te màggal du luy bette, ndax at ba at lay doon. Kon ñoom nañ xam ne mbirum Sëriñ Tuubaa kenn du ko wàññi. Kon nañ fexe bu ëllëgee fañ yemoon waruñ faa yem sax, dañ ko war a jéem a yokk, waaye wàññi moom xel waru ko xalaat la. Kon ñoom ñu ngi leen di soññ ngir ñu xamee ko noonu bu ëllëgee, ndax dëkk bi toll noonu. Ndax Serigne Saliou Mbacké daa wax ne ak mandoodiku mi ngi tàmbalee ci yamale ñu Yàlla yemalewut, ndax dëkk bi dafa rëy, buñ ko bëggee natt ci dëkkub diine wala màggal rek day tuuti, ndax loo xam ne ëpp na 1 million 500 wala 2 millions ci liñ koy natte. Bu màggal gi dikkee lu mat 5 million defi, boo ko bëggee comparer lu ko yées rek day daal di indi jafe-jafe, te day bari ñoo xam ne buñ tuddee turu Tuubaa luñ fi jëf rek ñu gaaw ko yéem, te xooluñ ñi fi dëkk, ndax bu fi ak kilifa diine dëkkutoon itam yaakaar kenn néew fi itam te mbooloo dëkk fii, loolu jaadu na. Kon nag loolu ab ànd moom mooy loolu, lépp loo gis muy lu baax nga sant ko gërëm ko, Loo gis mu manqué nga fàttali ko da bañ a xarab, ndax Sëriñ Tuubaa loolu lañu noonu lañu yare. Yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta faridan wa sabru. Yow suñ borom, bu ma la ñaanee, boo ma joxee ma sant la gërëm la, boo ma joxut tam ma muñ te sant. Noonu nag lañuy yare. Sëriñ Tuubaa yarewuñu ci ñuy ñaxtu. Léeg-léeg sax nit ñi di wax loo xam ne duñu xam la ñuy wax nam demee, waaye nit bu fekkee boo ko waxee ci biiru néeg mu dégg, te bu dee lu mën a am mu def ko fa saasa, du caagee ne boo toogee ci digg mbooloo ngir bëggul neex nit ñi rek tax nga di ko wax loo xam ne xañ na daa am loo ci jublu. Loolu moom yoonu yërewuñ ñu noonu. Kon ñu ngi nuyu ñëpp. Bu Serigne Modou Lo noppee itam, yeneen kilifa yi fi nekk danañ sànni kàddu, muy Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khoudous. Bu jeexalee ñuy jox Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Mouhamadou Diobé, moom itam mu sànni ci ay kàddu, ndax ñoo seqi liggéey bokk ko. Bu jeexalee Serigne Cheikh Bara Abdoul Ahad moom tëj jotaay bi. Bu ko defee ministre bi daal di wax kàddu yu mujj yi, ñu ñaanante ba àgg ca màggal ga, ñaan ci Yàlla ci barke Sëriñ Tuubaa, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, te mbooleem liñ ci doon séentu ak liñ ci doon yaakaar lépp sotti ni ko sëriñ bi bëggee.